Waa gars yi, maa ngi jéggalu de. Man temps yi damay nelaw rek. Temps yi moom lu ma temps yi man damay nelaw rek. Nu mu demee noonu? Ah, man de xaw ma lu tax may nelaw temps yi daal. Gars yi, man damay nelaw rek, damay nelaw rek, damay nelaw rek. Su ma waree def live di nelaw, di nelaw, di nelaw rek. Man daal, man xaw ma, am na lu ma jàpp nag, di nelaw rek. Fi mu toll nii 23 heures laa waroon a commencé. Damay nelaw rek, damay nelaw rek. Gars yi, muy gaaw na, gars yi gaaw parce que aw ma temps. Gars yi dañuy jàngi suba, damaa guddee. Ah, gars yi, man damay nelaw rek léegi, damay nelaw rek. Cottu nday yi lii rek, di nelaw rek. Billahi, damay nelaw rek, wóor na Yàlla. Gars yi dañoo tëddi, waaye nag gars yi gaaw nga naan ma lii muy gaaw tuuti. Fii amul lu ni maye. Gars yi 319, partagé leen direct bi muy gaaw. YouTube bi ñu katt ndayem léegi ci 2 minutes. Girif mi ngi may woode. Girif, lu may Girif di doyee waay? Girif, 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 lu may wax? Allo Girif.
Waaw boy.
Nu mu demee? Yaa ngi si jàmm?
Yaa ngi cool.
Maa ngi cool kay, lépp jàmm.
Fi lañ toog rek, gars yi di seetaan sa vidéo bi YouTube di ree ba sonn.
Esa bii nii, xoolal, maa ngi nii ci live bi, duggal YouTube nga seetaan.
Daa ko ma lay wax paas.
Waaw, allo, waaw, kooka la?
Man dama la kat ndeyam fan quoi.
Waaw, kooka la?
Man la Alioune Seck, dama la kat sa ndey fan yow.
Ah, Alioune Seck. Aliou, nu mu demee? Mais Aliou, man ngay saaga léegi?
Waay, kattal sa ndey.
Non, Aliou, réew nga de. Aliou, damay booy Aliou, rus naa, am na ku ma lay ruse de.
Eh allo.
Waaw.
Yow xam naa doo saaga, dafa dul waay sama gain nga.
Waaw, loolay problème bi quoi. Non, Alioune Seck, Aliou nii ngay saaga.
Wala Alioune daa toog di seetaan si YouTube day ree bay bëgg.
Non mais Alioune, rus naa ko, am na ku ma koy ruse rek. Xam nga rek, Mariasin may sa biige, may sa biige maar.
Ah eh, moom loolu tax mu bëgg la rek nga la. Bul jug ci li nga ne de, bul jug ci li nga nekk.
Yàlla tere, du ma ci jóg. Dégg nga, Girif, gis nga mbay ku caali mu def?
Lu mu def? Waxal gaaw.
Benn gela ko woo dik ko 200 000, mu simee ko, wane koy bi di seege ba daanu.
Xam nga luy seegi mooy mbalu, mbalu italien mooy mbalu.
Ay, du italien de, mbay ku caa, mbay ku caa te mu daan ànd ak ku caa nga naan italien.
Mais Ada.
Waaw.
Man la Baye, artiste comédien.
Bàyyi, nu mu demee? Yaa ngi si jàmm?
Naka coono yi?
Ba yaa ngi am tawfeex?
Maa ngi sant bu baax di la bëggee.
Naka adduna bi, doomu ndeyu Aba?
Waaw, gis nga de.
Cey bàyyi ta non temps yi li ngay fecc teg nga ko ci temps de.
Ay may soob rek.
Non, yow yaa dàq fecc ci adduna bi.
Mais maa ngi lay bëggee nag, maa ngi lay bëggee bu
Maa ngi delloo bëggee bu baax, mais yaa ngi am jàmm?
Maa ngi sant bu baax a baax, kontaan naa.
Kontaan naa, am naa contentement bàyyi.
Ayca, jërëjëf, kontaan naa.
Jaajëf waay, bëgg naa.
Wuyu Aline, wuyu Aline. Oh, Fra.
Waa Aliou Seck.
Tutto bene?
Si tu?
Si, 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 si. Ma quando vieni in Sénégal?
Boh, non lo so, sto guardando, però penso che c'è.
Ah, Oh, fai attenzione de.
Presto. Si, si, loolu laay def de. Loolu laay def.
Loolu laa wax. Moytu ma, loolu laay def de. Yow ñëw rek, ñëwal def li ngay def nga ñibbi, nga bàyyi ba demee aéroport saaga waat ñëpp dem ñibbi.
Amul benn problème, damay ñëw wàcce foofu Aline, man ragaluma bàyyi.
Barki.
Kan mooy ànd ak Faramareen bi di ragal?
Boo ñëwee kenn laal, boo ñëwee ñuy ànd.
Waaye bàyyil yooyu waay, waaw, noonu lay demee sax kay.
Barki Sëriñ Tuubaa, naa ko ji mu jox tam ñëw rek, bu ragal dara.
Am naa contentement, Aline.
Nekkal ci li nga nekk rek.
Jërëjëf.
Ciao, bravo, grazie.
Merci waay.
Ah boy.
Waaw, baax na, ba si kanam.
Ok.
Baax na. Aline Seck yëpp na ma nag. Aline nii lay saaga booy. Aline Seck yëpp na ma. Waa gars yi, muy gaaw, muy gaaw, muy gaaw, muy gaaw, parce que amuñu temps. Li ñu war a régler tey dafa bëri. Waaw, adduna bi dafa war a wàcc, adduna bi dafa war a wàcc. Yii, jëlal sa temps rek. Gars yi, yéen ñëpp woo ngeen ma appel, xam naa loolu de, mais damay nelaw, mënuma si dara.
Su ma sañoon heure pile, billahi, chaque jour bu ma nee leen live bi heure bii lay commencé, damay nelaw, damay nelaw rek. Billahi, damay nelaw rek. Loolu mooy sama problème. Chaque jour bu ma nee live bi heure bii lay commencé rek, ay nelaw jàpp ma. Gars yi, partagé leen live bi, partagé leen live bi, em yi nay yokku, partagé leen live bi parce que gars yi ñëwagul de. Partagé leen live bi. 700 dama koo xeeb de. Te mu tey bii war naa ëpp 700 personnes. Sa waay, gars yi, man damay nelaw rek. Temps yi damay nelaw rek, gars yi. Barki Serigne Babacar Sy, temps yi damay nelaw rek. Non, non, fii neex na. Fii démb ñoo ngi woon ci 1500. Gars yi, partagé leen live bi waaye. Ah, partagé leen live bi. Démb ñu ngi woon ci 1600, tey war nañoo mën a dem ba 2000. Partagé leen live bi. Dafa xaw a guddi nag, waaye amul problème. Non, temps yi kay Instagram dafa wéet quoi, te man mii damay nelaw rek. Si gars yi, temps yi maa ngi nelaw di nelaw rek temps yi moom. Non, non, damay nelaw. Yéen déggu leen ma de, man damay nelaw rek. Man damay tëdd, ma ne 23 heures lay commencé nelaw. Mais après am na lu may yee, ma ne non, cas bi du ma bàyyi mu sedd. Man ci boppam man maay nelaw. Billahi, man damay nelaw rek. Loolu laa mënta comprendre. Bu ma waree commencé nii damay nelaw rek, damay nelaw rek. Gars yi, partagé leen live yi, j'aime yi nay yokku. 1000 personnes ñu commencé gaaw, 1000. 1000 ñu teg ko ci temps, teg ko ci taabal ji, affaire yi leer. Fii duñ fi maye dara. Mais gars yi, bu loolu jàllee, merci beaucoup waa Google, waa YouTube. Gis naa booy yu bari yu reprendre sama vidéo bi, ñu bari dañoo effacer seen bos, ñi ñu tëj seen compte yi. Am na ko tuddoon Capo officiel, amoon na 5000 abonnés, tëj nañ tuunu ndeyam. Am na keneen koo xamante si nii tuddoon na Capo Boss Adamo, tëj nañ lëfal ndeyam. Ñeneen ñi si des nii ndànk-ndànk ñu tëj seen chaîne, effacé seen lin dugal. YouTube ba wóor de, bu doon Instagram la lii mënuma ko am. Lay YouTube yaay jàmbaar. Gars yi, wuy ma, gars yi, génne leen ma fele su YouTube yi waay. YouTube du nu nit. Billaay, xoola compte yi nii yëpp tëj nañ la fal ndeyam. Compte yi yëpp katt nañ ndeyam. YouTube yaa wóor de. Ma ne ko YouTube yaa wóor. Barki Rasulullah. Ñi jëloon sama vidéo yëpp daqaar nañ seen ndey. Ñi si dese ngi nii, léegi ñu tëj leen. YouTube moo am sécurité. Ndeke yéen, ndeke Instagram amul sécurité. Waaw, comme sama bos la nekkoon. Non, non, du man. Am na ku am 5000 abonnés. Am na keneen ku amaat 5000 abonnés. Ñaari 5000 abonnés, ñaari 5000 abonnés yëpp tëj naa leen. Léegi ñi si des instant bi, envoyé naa demande bi suba wala tey si ngoon, Instagram éliminé ko. YouTube moom amul problème. Ku dugal sama vidéo sans sama autorisation, damay dem déclarer, bind. Xam nga, daal di def samay affaire, dugal sama email adresse, envoyé mu dem toog xaar.
Ñu effacé ndeyam, wax fi ma dëkk, nan laa tudd. Loolu koy aka yomb. Waaw, instant yi moom YouTube tiituma si. Moo tax Adama Boss day néegi di gëj naa dugal de, gëj naa dugal de. Démb dugalul de. Chaque jour bu ma daan live da daan njëkkante naan gars yi direct bi heure bii lay commencé live bi dugg. Adama Boss day néegi, yaa ngi may seetaan. Adama Boss day néegi, gëj ngaa dugal de. Lan moo tax enregistré woo dugal? Lan moo tax enregistré woo? Yow rek laay xaar nga dugal ma kat. Gars yi, maa ngi jéggalu de. Waa nit ki nan lay live nga di ko woo? Nan la nit ki di live nga di ko woo? Waaye kattal sa ndey. Waay yow, maa ngi live ngay kat ndeyam, loo may woowee? Nan la nit ki di live nga di ko woo? Waaye li tax ngeen toj seen tuunu ndey? Waay yow, cottu ndey yi lii rek. Sénégalais li tax mu katt ndeyam koo lii mooy lan? Nan lay live ngeen di ma woo? Kuy woote doo woote si numéro bi, looy wootee fii? Sa lëfal nday. Waay yow, moo tax bloqué naa sa cott nday quoi. Yow ñu ngi guddi nekk ci heure war a continuer kat seen nday di woote seen tuunu nday. Waay yow, ku ma ci woowaat naa limbaar sa lëfal nday. Nan lay lay fa ngeen di ma woo? Espèce de golo yi ngeen doon. Moo tax fu ngeen dem tardé. Sénégalais fu mu dem ñu daqaar ndeyam parce que wéru leen. Nan laa mën a laay fa ngeen di ma woo? Nan ku ma ci woowaat rek ma siim sa lëfal ndey. Nan lay laay fa ngeen di ma woo? Waaye ñoom Sénégal dafa dof quoi. Yéen a ngi may seetaan. Ku ma ci woowaat ma lekk sa lëfal ndey laa wax. Ku ma ci woowaat ma tëbaskee sa tuunu ndey léegi. Nan lay laay fa ngeen di ma woo? Du ngeen seetaan rek. Amu leen kaa, kenn kattul seen yaay, lijjantiwu leen kaa di woote. Lu bu ngeen wootee lu ngeen di wax? Dama laa fan, li ngay def dafa neex, jëlal sama numéro. Am na góor yu ma ciy message naan ma waa ngir Yàlla doo ma vocal, may ma bu fekkee benn vocal sax may ma ko. Man dinaa lu may vocal ay góor lan la? Xanaa léegi ay dëmm ngeen. Li ngay def dafa neex, loolu ñëpp ko xam. Ku ma ci woowaat ma kat sa ndey. Li may def dafa neex, ñëpp ko xam. Ku ma ci woowaat ma warax sa lëfal ndey. Kat leen seen ndey. Waaye kattal sa ndey. Li ngay wax dara leeru ci yow tamit. Waxoon naa la ko démb, kattal ndeyam fële. Non, man YouTube tiituma ko de. YouTube ñi may piraté yëpp mën naa leen bloqué. YouTube moom garaawul fii, mën naa bloqué ñëpp. Direct bi ku ko enregistré te neexuma ma bloqué sa lëfal ndey. Loolu moom tiituma ko. YouTube bi moom gars yi mën nañoo piraté ñoom ñëpp, ma daqaar seen ndey ci benn seconde, amul problème. Fii moom tiituma ko. Man kay Instagram laa doon tij, nga xam ne ku enregistré sama vidéo Instagram dugal ko YouTube du ma ci mën dara, mais direct bi damay pare salvaare ko direct, dama koy enregistré direct. Képp koo xamante ni jël nga ko, ma daqaar sa ndey ci ay seconde. Ñi ma ko def tey bëri nan.
Tey ñi ma bloqué du lu jeex, ñu bëri Instagram dindi kii dindi na YouTube. Am na ñoo amoon abonné yu bari, da leen a éliminer seen compte. Adama Boss day néegri, gis ngeen ko, dugalul de. Vidéo yàgg yi rek lay dugal. Su doon Instagram la ba tey dugal na. Di def live nag, installé toog naan gars yi vidéo bi dina dugg 16 heures pile, live dina am. Adama Boss day néegri gëj naa dugal de. Ma ne ko gëj naa dugal de. Waaw, xam nga Adama Boss nii da daan def naan 16 heures pile vidéo war naa dugg. Lan moo tax nga gëj a dugal? Man fii rek laa ko mën a jaar pour daqaar ndayam, pas ci Instagram bi. Non, non, tey lu muy dugal? Vidéo bu yàgg lay dugal de. Lu muy dugal? Adama Boss day néegri kay mën naa leen see dugal. Mi ngi nii. Sama vidéo laa ku ko dugal ma tëj sa baas. Loolu kay xam naa ko. Loolu kay règlement yi leer naññ la. Lu muy dugal? Adama Boss day néegri. Lii de la dugal, lii. Vidéo bi ndeysaan. Lii la dugal, lii. Lii da ngaa xam man année la woon. Mi ngi nii, lii ndeysaan. Lii da ngaa xam ban année la woon. Lii mu dugal nii da ngaa xam ban année la woon. Lii moom laa doon defal live ak ki dëkk ndeysaan te mu dëkk France. Da ngaa xam ban année la woon loolu. Daa ñemee dugal lu bees, na enregistré lii dugal ko. Doful de. Na enregistré lii dugal ko. Suba ma daqaar ndeyi compte bi, mais signal yii nii nii rek mënuma ko. Day yomb. Waaw. Gars yi nag wuyu ma, am na ñu may envoyé ñu bari ay vidéo Mame Fat Jolli, mais Mame Fat Jolli comme que moom góor jigéen la, du ma ko tontu. Maanaam man tontu du ma tontu nit quoi, maanaam dafa fayoon bëgg bës, ku bëgg bës nag da ngay dem ci keneen, mais Adama dootul tontonti ñu ñàkk fayda. Sama fan si yëpp ma bind bu ko tontu, boo ko tontoo ma bàyyi la, moo tax du ma ci wax. Léegi nag gars yi bu ngeen gisee boobu ba tey waxuma, defuma benn réaction, maanaam gars yi bëgguñu ma tontu ko, gars yi bëgguñu ma wax ak moom, leer na. Waaw kay, gars yi nee nañ ma bul wax ak moom, bu ko tontu, loola tax du ma si wax. Ñi ma bind bari nañ. Waaw. Ok. Waaw. Non, non, deuxième bi, gars yi. Gars yi, deuxième bi li ma waroon a waxtaan, deuxième bi mooy Jolli. Dégg nga maan Jolli sax, 6000. 6000 moom maa ko yóbbu vaar mu mer, jël sama vidéo. Man kenn mënu maa yóbbu vaar. Man vidéo Sidi Diop, man maa ko dugal sama paas. Lu ma ci bind, trahir mafia. Nee naa leen Sidi sama xarit la woon. Dama koo jàppoon bëgg ko ngir Wally Seck. Man damaa direct. Mu ñëw Allemagne, ma telar ko, may ko xaalis bu bëri. Ñu ànd man ak moom ak i musicien, ñëpp ma xam. Amul kuy ànd ak Sidi Diop te xamuma, amul. Xam ñëpp ma xam. Seen hôtel ñoo fa daan nekkandoo chaque jour. Mais dama ne leen, def man li ma wax leer na de. Xam nga man li 6000 def, defuma ko. Comme 6000 dafa ñëw mu ne Sidi Diop woyoo, après ànd ak Sidi Diop. Man déedéet, man xasuma Wally Seck. Man xasuma Wally, xasuma Sidi Diop. Dama ne lii tax mu jàpp ko, man damaa direct de. Man bokkuma, man kenn mënu maa vaar. Bala ngeen di dugal da ngeen di xool vidéo bi, man maa ko jël dugal ko. Vidéo bi ku ko am rek sama paas nga ko jëlee, man maa ko dugal statut Instagram, dugal ko sama paas. Xam nga ne kon kooku dawul coow. Man bokkuma ak yéen, man xasuma nit, xasuma Wally Seck, bu ma xasoon Wally sax day rus, xasuma kenn. TikTok maa ngi ziar, TikTok Galsen maa ngi ziar, maa ngi am contentement. Waaw, 6000 sa vaar baaxul, ndax vidéo bi man maa ko dugal. Waaw. Léegi nag gars yi dañuy jublu ci cas bi parce que guddi na, gars yi dañoo war a tëddi. Gars yi dañoo war a tëddi. Gars yi partagé leen live bi waaye M yi na yokk. Nan tey nan egg 2000. Démb ñu ngi woon 1500, nan àgg 2000. Nan àgg 2000. Ah, partagé leen live bi.
Nan àgg 2000, partagé leen live bi mu gaaw. Gars yi, partagé leen live bi mu gaaw. Léegi nag gars yi, kaa bi nii lay demee. Li ma leen bëggoon a wax mooy fan lay commencé sax. Moo Gates, démb la xewoon New York. Am na koo xamante ni dafa ñëw, du ma tudd turam nag, sinon day comprendre cas bi ni mu demee. Yaa ngi dégg? Kooku daal dafa ñëw doon seet si Mo Gates. Ñu yaakaar ne moom moo leen di waxal wala moo leen di sosal. Léegi Mo Gates daan ne ama neex na ko dóor. Léegi ama neex daal koy dóor, xeex ba jolli. Démb la woon loolu, démb la xew. Bëgguma tudd tur nag, yaa ngi dégg, bëgguma tudd tur, mais dinaa leen ci gën a indil léegi-léegi nii en attendant live bi di daw ay information yu leer. Yaa ngi dégg? Mais bëgguma tudd turu keneen ki. Waaw, mais ama neex moo ko dóor, mais Mo Gates moo ko ko sant. Démb la xew loolu, ndax dana yaakaar ne information yi moom moo koy joxe muy ñëw ci man. Nii daal la affaire yi demee. Léegi nag bëgguma tudd tur. Deuxième point bi may ñëwaat, léegi nag gars yi, deuxième point bi may ñëwaat, am na ku may gis ci YouTube bi muy bind naan, nu mu tuddati sax, muy bind naan ay Adamo faux information moo gën nangam tëj bin ko tëj. Seetaanuma ko nag, xaw ma kan làmb, xaw ma nan, mais kooku xamul lu muy wax. Yaa ngi dégg? Moom daf ne site bii ngay dugg xool lii nangam nangam, moom dafa dof, wérul. Gis nga, Amérique dafa am ñaari kaso. Benn kaso bu nu tuddee State Jail ak Immigration Jail. Ñaari kaso yooyu noonu bokkuñu. Maanaam mooy fi ñuy tëj ñi nga xamante ni ñoo nekk ci dëkk bi, dëkk ci dëkk bi, am kayit nekk ci dëkk bi, ak fi ñuy tëj immigration yi bokkuñu. Moom la muy wër noonu mënu koo gis foofu déjà, point un. Deuxième bi mooy sa background check bi, bu la neexee bu amee un an man ngaa wax avocat mu effacé ko, maanaam dootoo ko gisati. Xam nga 2014 dootoo ko gisati. Yaa ngi dégg? Mais police yi moom du denc si ñoom. Xam nga waa Sénégal mënuñoo nekk Sénégal di duul naan ay lii wak jàngoo leen, xamu leen cottu ndayam, xamu leen fu information yi di jóge, lëfal ndayam xamu leen ko Amérique. Man li may wax xam naa ko bu baax. Katt leen cottu ndayam, voyagé wu ma Las Vegas, mais lu xew foofu fanaan si man. Damaa bëgg ngeen noppi, tëj seen lëfal nday. Soo leen xamul da ngeen di noppi, dégg ngeen? Waaw kay, loolu laa bëggoon a leeral rek. Vidéo boobu laa gis doon leeral rek. Waaw, léegi nag gars yi, waaw gars yi, ñu ngi 1500. Gars yi ñoo ngi waaj a yegg 1500. Partagé leen live bi parce que bëgg naa live bi ëpp 1500 tey. Waaw, tey bëgg naa live bi dem tey ba 2000. Bëgg naa mu dem ba 2000. Waaw. Waaw, demee seen lundi guddi na de. Gaa yaa ngi werante loolu de. Gaa yaa ngi 1500. Gaa yi, M yi na yokk, M yi na dem 1000, M yi na dem 1000 gaa yi. Ok, maa ngi nuyu Wes Show, sama xarit bi Wes, waa Torino. Maa ngi nuyu waa Torino. Waa Torino nag duñ ma tardé mukk, duñ ma tardé. Waaw, waa Torino maa ngi leen di ziar, du ma leen tardé, du ma tardé waa Torino, du ma leen tardé. Gars yi, may dolli di leeralaat rek affaire boobu noonu gars yi dugal naan Amina moo ma ko yónnee. Ki ma yónnee affaire bi bokkut ak Amina bu Las Vegas. Kooku noonu Olivia la tudd. Yaa ngi dégg? Amina mi ma ko yónnee, Amina moomu noonu ngeen yaakaar mooy ki doon wax ci biisu Sagna. Kooku du moom. Yónnee wu ma affaire bi, yónnee wu ma ko parce que kooku Amina Las Vegas dëkkul Las Vegas. Gars yi, gis naa ñu koy TikTok di ko dugal. Ma bëgg ngeen xam ne Amina yoonam nekku ci. Leer na. Waaw, léegi nag gars yi, Léegi nag gars yi, dañuy jàll si, léegi nag dañuy jàll si cas bi directement. Gars yi, cas bi rek lañ yàkkamti. Léegi bala maa def loolu, damay woo Mbaye Kouthia ndax dina ma jël, ma doog a wax ak moom. Waaw, léegi waa Torino, kontaan naa si yéen. Merci beaucoup gars yi may envoyé ak ñiy partagé live bi. Gars yi, partagé leen live bi. Mbaye Kouthia, Mbaye xam naa du nelaw tey parce que àdduna bee demee noonu. Gars yi dañuy jubli ci cas bi. Mbaye daal, xam nga lan la wax? Mbaye nee na 200 000 lan ko wax ne lan koy fay, 200 000. Mu simmeeku di seege, jàpp koy bi di seege, jàpp koy bi di yëngal, jàpp koy bi di yëngal ba daanu. Mbaye yaa doxaan sa ndey lay. Mbaye Kouthia moo ñaf xoonam. Nan nga mën a jàppee di sa koy di ko yëngal, koo xam ne mi ngi ba Grèce? Gars yi, li ngeen ci xamul nag, li ngeen ci xamul, numéro bi ko, maanaam numéro bi ma envoyé affaire bi, xool naa ko. Xam nga man Grèce dama faa bari ay fans, waa Grèce ñoo may seetaan, ñëpp Grèce la dëkk. Damaa joxe numéro bi, ñu woote fa, am ñag la, ñag bi déggul sax grec, ñag la, ñag du sénégalais de, làkk bi sax déggu ko, ñag, ñag la, ñag. Mbay yaa ñàkk fayda, ñag la, ñag, ñag moo ko woo, ñag déggul sax italien, déggal man, déggul grec, làkk ba déggu ko, ñag, ñag la doon way koy bi, ñag, ñag la doon woon koy bi. Léegi nag xaaral ñëw ci cas bi directement. Man damay topp cas bu mu sës. Merci beaucoup As, maa ngi am contentement. Waa kër gi no stress, maa ngi bëggee gars yi ñiy partagé live bi, nan gën a partagé, em yi nay yokk. Léegi nag ñiy partagé live bi, maa ngi leen di sant. As Tola Ndiaye, maa ngi gis sa liggéey. Waa ñoom rek yi, maa ngi gis ñuy partagé rek, maa ngi gis sa liggéey. Waaw, boy bet Cheikh, maa ngi gis sa liggéey. Gars yi, maa ngi gis seen liggéey de. Ñiy partagé live bi, maa ngi gis seen liggéey de. Merci beaucoup waa kër gi no stress. Merci beaucoup gars yi partagé. Merci beaucoup ñiy partagé live bi. Léegi nag gars yi, xaaral ñu woo Mbaye directement, mu leeralal ñu wala ñu katt ndeyi bagage yi, ñaar yooyu rek am. Mbaye, tee nga wuyu nga leeralal ma, maa lay woo nii de, bala maa katt nday affaire yi. Maanaam wuyu moo gën a sedd. Nga wuyu ma téléphone, leeralal ma, moom moo gën a sedd ma katt nday sa koy bi fii ak sa data bi. Gars yi, bu leen ma woo. Mbaye Kouthia moom laay woo nii, mu may jaay affaire u bandi de. Billaay, xamul kum ko seqal, xamul kum ko seqal de. Mbaye, tee ngaa woote gaaw. Ma ne ko tee ngaa woote gaaw bala ñoo départ. Mbaye Kouthia, wooteel gaaw balaa ligne bi xat. Aw ma temps de, gars yi dañoo war a jàngi suba. Gars yi, yéen ñëpp ne ngeen ma jéggal ko, na wuyu nag, na wuyu, na wuyu wala ma daqaar nday affaire yi de. Gars yi yëpp nee na naa ko jéggal, na wuyu. Man kaa bi dama koy topp étape par étape. Buuse ma woo dooma ñoon njañ njekk naa woo buuse ne ko woowal Mbaye Kouthia bala maa dugal affaire yi.
Buuse, maa ngi lay woo, jëloo. Mbay Kouthia, woo ko téléphone ne ko mu dugg wala ma daqaar nday affaire yi, aw ma temps. Barki alxuraanu karim, Mbay Kouthia bu duggul leeral ma wane kooyam bi fii ak seege yi muy seege ak kanamam gi ak lëfu ndaw si. Aw ma ci dara lu ma ci nëbb parce que kaa yi maa ko téye sama loxo. Waaw, Mbay Kouthia doon nga fi xas Wally Seck. Pourtant ñi ne ma jéggal la bëri na de, ñi ne ma jéggal la bëri na, ñi ko wax bëri nan pour ma jéggal la. Duggal leeral, bu yeboo nga wuy leeral de, si moo baax si yow de, sinon ma katt nday affaire yi de. Xaw ma day jokkoo, xaw ma kuy mbokkam, bu yeboo nga woo ko ne ko mu gaaw de, man de aw ma temps. Buuse laay woo nii. Sa waay bu dee seen xarit la, xaaral woowu Matar. TikTok bind na ma boro baal ko te Yàlla tax. TikTok bind na ma baal ko te Yàlla tax. Waaw, mais na dugg leeral, ku ni baal na dugg leeral. Man bu ma jëlul appel damay barki Yàlla, bu jëlul appel bi ma dugal, parce que mën naa bu ma ko jëlul appel, gars yi mën nañoo yaakaar ne damay fen, te li may wax dëgg la, maa ko téye. Barki Yàlla, Serigne Babacar laa waat, mën naa koo baal ba ñu dugal koy bi de, mais bu jëlul appel ma katt ndeyi koy bi. Ñaar yooyu rek. Tik barki Serigne Babacar Si, bu yeboo nga woo ko téléphone boo ko xamee. Billahi, Mbay Kouthia bu duggul fii leeral ma katt ndeyi koy bi. Njaga Torino, maa ngi ziar di bége bu baax.
Adama, loo nekk lépp jàmm. Wuy ma, man la Fallou bu Waly, dimbali ma ngir Yàlla bul ko dugal.
Fallou bu Wally Seck comédie. Fallou bu Wally, woo naa la mais jotuma la. Mais bu fekkee Mbay seen gaayin la, wax leen Mbay mu dugg leeral. Man na public bi dégg ne li may wax dëgg la rek. Xam nga na gaa yi xam ne li may wax dëgg la ak lan moo ci dugaloon Mbay, moom laa koy informé léegi mu leer ci nopp Sénégalais yi, ma bañ a dugal koy bi, sinon ma dugal daanu yi. Loolu rek mën a am. Fallou, nu mu demee? Waaw, bu fekkente ne Mbay sa xarit la, woo ko téléphone nga ne ko Adama nee na nga dugg leeral lan moo la si dugaloon, lan moo tax nga def loolu, ma bañ a wane affaire bi parce que fee kanamam moo fay feeñ, dafa ñaaw trop.
Non, maa ngi koy woo, maa ngi koy woo, mais li ma lay ñaan rek te Yàlla tax.
Waaw.
Maa ngi koy woo léegi nag.
Léegi woo ko nag nu mu gën a gaawee, ne ko Adama nee na nga jël appel am, moo gën a sedd.
D'accord, maa ngi koy woo.
Ok, non, mën nañ koo baal mais faaw mu leeral ndax man du ma fenkat. Gars yi ñoo ngi ci 1800, partagé leen leen ñu àgg 2000. Gars yi, j'aime yi, j'aime yi na yegg 1000, na yegg 1000 wala ma arrêté. 1800 ngi nekk, j'aime yi na egg 1000, na j'aime yi egg 1000 wala ma arrêté. Damay dagg live bi de. Wa j'aime yi ci angle bi na egg 1000. Non, tig amul problème, mais na kii na ni ngeen ko woo mu gaaw dugg parce que man awma temps.
Dafal naa ko instant yi, ñoo ngi koy woo quoi, ñoo ngi koy woo, mais ngir Yàlla rek, xam nga instant yi moo ngi si télé, moo ngi doog am émission instant yi si télé, xam nga te am na, xam naa famille, am na famille bu yaakaar si moom, donc sutural ko rek, may ko tuuti, may ko tuuti, ñu xool ndax dinañ ko jot, jàpp si rek booy, ah, bul def loolu.
Ah, day doog a liggéey ci télé, mi ngi doog a fayeeku. Kuy doog a fayeeku nooy demee di jël say koy di bu kii vidéo bu ma ko tegee mu yàqu de. Maa ngi koy woo muy dof dof lu rek, bu yóbboo mu gaaw jël. Di toogal fayeeku ci télé, topp internet yi di kuy fayeeku ci télé doo xam ni ngay doxe. Noonu la demee. Maanaam man da ngeen maa war a comprendre. Man sama public su ma leen woowee wax leen waxu kaa, damaa bëgg mu leer, topp kaa bi ba mu sës, parce que ñii samay public leen, dan may seetaan te man damaa am ay nawle. Su duggul moom mbay mu leeral ne vidéo bi moom moo ko def, kanamam moo ngi feeñ, lan moo ko ci dugaloon, lan moo taxoon mu def ko, gaa yi dégg. Yaa ngi dégg, mu ma jéggal ko bañ a wane kanamam. Mais bu deful loolu, gaa yi dañuy yaakaar ne man damay fen, te man duma fen. Man sama kaa dama koy topp, wax bu leer laa leen di wax. Mbay bu duggee woote téléphone mu ne moom moo def loolu, lii moo tax mu def ko, mi ngi jéggalu, ma bàyyi mu sedd. Mais bu duggul waxul ak man téléphone, expliqué wul public bi, damay dugal vidéo yi parce que du ma fen. Lu leer laa leen wax, lu clair, ndax man dama am ay nawle yu may seetaan te ñii danoo war a xam li may wax ne dëgg la. Noonu la affaire yi demee. Waaw, dama am ay nawle yu may seetaan, sama nawle yi danoo war a xam ne Adama Boss li muy wax dëgg la. Waaw, noonu la demee. Gars yi, ku ci yor numéro mbay na gaaw woo ko. Waay, man aw ma taane billaay, bu ma patienté tuuti sama kii day jeex. Noonu la demee. Non, TikTok amul def lu ñaaw de, defuma lu ñaaw de, mais damaa bëgg mu leer, damaa bëgg maanaam mu dugg leeralal gars yi ni mu demee, daal di quitté. Léegi ma bàyyi mu sedd, moo gën ma ne may woy ne ay awraam ci digg public bi. Bu dee yow da nga ne ma am na émission télé yi ñu ngi koy doog a jël, am na fu muy liggéeyee fu bees. Waaw. Allo Bousse, yaa ngi si jàmm? Waaw, mais mbay boo ko mënee woo nga ne ko Adama nee na nga ñëw leeral bala maa éclater affaire yi.
Looy leeral?
Ah, faaw mu ñëw leeral, naanaam woote leeral daan ne affaire bi nii, sinon gars yi dañu yaakaar ne man damay fen te man doxuma ci yooyu.
Adamo.
Waaw.
Yaa ngi dégg?
Maa lay dégg, waaw.
Ma waxaat la encore une fois.
Waaw.
Yàlla moo boole, du kenn.
Waaw.
Yaa ngi dégg?
Waaw.
Te li ma lay wax nii mënoon na ñàkk, du ma la ko wax, sama yoon nekku ci.
Waaw.
Yaa ngi dégg?
Waaw.
Àdduna.
Waaw.
Jéllale dafa am ak jéggale. Xam nga nit ñi même bu ñu xamul, Yàlla xam na, yonent bi xam na.
Dëgg la.
Yow xam nga. Kenn mënu laa fenn loo ba mu takk la fenn, kenn mënu laa wax lu ñaaw ba mu fekk la fenn. Yaa may dégg?
Waaw.
Jéggalal kii, bàyyil yi ngay def, Adamo.
Léegi xam nga yow sama waay nga, doo ma ñaan dara ma bañ, loolu xam nga ko, doo ma ñaan dara ma bañ.
Waaw, te duma la wax mukk bu ma taxawee la wax.
Waaw.
Mooy li ma lay wax ci ñëpp, waaye ma ne généralise, muy mbayoo, muy keneen ak keneen, chaque jour moo la ko, muy ay ñoom moo géey ak ñëpp, bàyyil ñëpp, bul wax kenn lu ñaaw, bul wax kenn lu bon. Dama la ko ñaan te Yàlla rek tax. Bàyyil mbay, su nit ñi fexee, su nit ñi foogee da ngaa fen, yow loolu bu mu la concerné, yow na la sa diggante ak Yàlla rek ñor.
Waaw kay, léegi xam nga lan laa bëgg, léegi dinaa bàyyi loolu, maanaam yow vidéo yi nga ma ñaan duma ko dugal.
Mais Mbay nee ko Adamo nee na nga woo ko téléphone, loolu koy yomb na.
Mbay lu mu ne moom, yow da nga yor numéro Mbay?
Maa ngi numéro am de, maa ngi koy woo, mais xaw ma lu muy def.
Yow loo bëgg mu def?
Yow kay nee ko Adama nee na maanaam nga woo ko téléphone. Bu ma woowee téléphone, yaa ngi dégg, ma waxtaan ak moom, ñu daal di conclure, mu daal di jeex, maanaam wane du am dara, du génn. Léegi nag loolu nga ma may ñaan noonu, may naa la ko, maanaam kanamam du génn, dara du feeñ.
Waaw, loo bëgg mu waxtaan ak yow? Yow da nga koy baal rek te Yàlla tax.
Waaw, mais damaa kaa bëgg a jot ba pare.
Waa léegi boo paree yow woo ko. Léegi yow da nga ko bëgg a jot pour fan? Xanaa da ngay live nii?
Maa ngi nii di def direct nii.
Adamo.
Maa ngi ci live bi de.
Baax na, xoolal, baax na, man dinaa wax ak Mbay nii léegi, mais dama lay wax rek àdduna.
Waaw.
Àdduna.
Waaw.
Mooy lu ma lay wax rek, man gëwuma ko dul Yàlla, faale ma ko dul Yàlla.
Dëgg la.
Àdduna jëlale ak jéggal la.
Dëgg la.
Waaw, te chaque jour li ma wax nii mën naa taxawaat fépp wax te yow xam nga li ma lay wax bu baax a baax.
Non, dëgg la, dëgg la. Yow moom sama waay nga.
Su ma la mësee wax yàqal nit, xam nga, su ma la mësul wax yàqal nit, xam nga.
Waaw.
Waaw, baal ko, baal ko muy.
Non, yow sama waay nga, sama waay nga, amul benn problème. Loolu kay dinaa ko nangu, mais waxal ak Mbay rek.
Baax na.
Waaw.
Baax na.
Léegi gars yi nan xool ndax Ketchup dina woo Mbay. Am na ay gars yi, am na ay xaritu Mbay yuy commentaire. Waaw. Gars yi, am na ay xaritu Mbay yuy commentaire daan ne ñoom ñooy xaritu Mbay, yorewuma dara. Léegi na Mbay dugg wax loolu, mu ni Adama Boss day Negri yore woo dara tegal. Lan moo tax Mbay du dugg ne Adama yore woo dara? Jibi nee na xaritu Mbay la, nee na woo na Mbay, Mbay nee na ko yoruma dara. Na Mbay dugg ne ma Adama yoroo dara, mu xool. Ma ne ko Mbay na dugg, na ma jël appel, mu ne ma Adama yoroo dara. Sa waay ma sama patiente mi ngi bëgg a jeex de. Ñiy woote nan gaaw woote gaaw, awma temps de. Sa waay Mbay mi ngi woote wala wootewul?
Adamo.
Waaw.
Est-ce que mën naa laa ñaan leen?
Waaw.
Mooy bon, yow tey par exemple ñu bëri nee nañ Adamo day saaga, day def lii, te teewul nit ñi sopp nañ la.
Waaw.
Comprendre nga?
Waaw.
Man su ma sañoon nag am na yoo xamante ne nii du am.
Léegi loolu pour mu effacer wu faaw ma jot Mbay, loolu moom wax naa la ko.
Non, xam naa bu baax li nga wax, mais comme man dégg naa sànq li la poussé wax, ñaan na la.
Waaw.
Yow tamit nit kese nga, dañ lay ñaan.
Waaw, mais loolu dëgg la, mais damaa war a jot Mbay, Mbay mu dugg mu wax ma benn affaire, ma comprendre ko, gars yi xam ne kii li muy wax dëgg la, mu jeex, comme ni ma fi defoon Maajoor.
Xam nga loolu kenn bañu ko, mais xam nga Mbay tamit xamoo lu ko téye instant bi, xamoo ba xam instant bi, parce que nit ku nekk da nga yor famille, nit ku nekk da nga yor famille, nit ku nekk da nga yor am ay kilifa.
Léegi yow ba nga ko woowee téléphone, lu mu la wax?
Man mënu ma koo jot, mënu ma koo jot, mais man daal li ma lay ñaan mooy, man musuma dugg sa live di wax dara. Li ma lay ñaan mooy en tant que jullit ak mbokkam, bu fekkee vidéo bi nekk na, Adama bul ko dugal, te Yàlla rek tax, dama la ko ñaan ngir jëmi Sëriñ Babacar Sy, man loolu laa lay ñaan.
Mbay daal gaayen, Mbay daal xoolal sa waay na dugg leeral, parce que gars yi amuñu temps, comprendre nga?
Non, xam nga loolu man mënu ma ci wax, man par exemple mënu ma ci wax ndax jotuma ko, mais man li ma man mooy sama diggante ak yow mooy ñaan la.
Waaw.
Parce que ëllëg Ëllëg lii day tey jii nii, ëllëg yow nii, par exemple, nit mën na soxla, mën nga soxla ci benn affaire ci nit, moom tey mu wëlbatikuwaat, nga wëlbatikuwaat soxla ci moom dara di ko ñaan. Kon àdduna lépp ñun ay jullit lañ, lépp loo fi gis lu ne jéggale te jëlale moo am solo.
Waaw.
Li lay ñaan ngir Serigne Babacar Sy mooy Adama nga off loolu nga jàll ci leneen. Loolu rek lañ lay ñaan.
Waa léegi nag damaa bëgg man nga wool ma, damaa bëgg nga wool ma Mbay, nga ne ko Adama nee na nga dugg si live bi.
Mbay mënuma koo jot, su ma ko mënoon a jot man dinaa ko woo.
Naa maa ngi lay jox beneen numéro boo xam ne nii Mbay moo ko moom.
Amul problème.
Baax na. Gars yi ñoo ngi ci 2000 personnes. Ok, merci waay, xaaral. Gars yi may leen booy, bu leen ma woo waayow, bu leen ma woo. Waxal booy bala ma laa bloqué.
Sa lëfal ndey.
Ok, yow sa yaay amul lëf, contre plaque la yor, caaw. Woo ma ci sa beneen numéro bi, duma ko wuy, wóoruma ndax yow la. Woo ma ci beneen bi. Mbay mooy woote, wóoruma ndax moom la. Woo ma ci beneen numéro bi, yaa ngi ak moom. Woo ma si numéro bii, defal ndànk. Mbay, woo ma si numéro bii ma xam ne yow yaa ko moom. Numéro bii nga may woo. Numéro bii ma xam ne yow yaa ko moom. Numéro bii nga may woo. Woo ma si numéro bii, fexe la activé numéro bi nga woo ma si. Numéro bii, fexe la activé numéro bi nga woo ma si. Waaw kay, man daal lii laa xam. Waaw. Allo Mbay.
Allo.
Maa ngi ziar, yaa ngi si jàmm?
Maa ngi si jàmm.
Léegi nag xam nga lan moo tax ma woo la? Bëgguma dugal say awra. Yow leer na ne la vidéo bi maa ngi ak moom, wala yow loolu leeru la?
Ada.
Waaw.
Ada, dama lay jox benn conseil.
Waaw.
Ma lay wax.
Waaw.
Gis nga lii.
Waaw.
Du man maa ko fi njëkk, du man maa ko fi jóg mujj.
Waaw.
Ñëpp a koy def. Xëy na ki ma ko sikkal moo am, moo kii rek, moo doon nit ku woyul rek.
Waaw.
Mais ñëpp a koy def. Fii ku fi nekkul ci bu gudd bi, yaa ngi ci bu gàtt bi.
Mais yow ni nga ko defee moo ñaaw, parce que nee nga ndaw si dalaa wax ne dalay jox 200 000 te ba tey joxu la 200 000. Lan moo tax nga def loolu sans mu fay la 200 000?
Non, non, Ada, Ada, man du ma la duggul si ñàkk fayda, parce que man ay kilifa laa xam. Ay kilifa laay àndal.
Waaw, mais non, mais yow nee nga jotoo 200 000.
Mais taxawal ma wax la, Ada.
Waaw.
Lépp loo gis rek si waxtaan la. Si waxtaan la lal.
Dëgg la.
Man surtout ki may àndal sax këcëb, moom kenn xamu ko si lu ñàkk fayda, mais xam naa ne dañ maa jaay. Am na ay journalistes yoo xamante ne fan yi vidéo bi xam naa ni ay journalistes ñoo la ko jox, mais xam naa lépp noppi.
Journaliste yi joxuma ko de. Yaa ngi tooñ journaliste yi.
Xam naa li ma Xam naa ne journaliste yi ñoo la ko jox.
Non, non. Yaa ngi tooñ ay journaliste de.
Parce que ñoom dañoo nekkoon ci benn coow.
Coow boobu lañ bëgg ma fay, moo tax ñu créé lii. Ak temps yi sama coow bi ma am biñ ma gaay di tëju coow rek, man lépp lu ma am balak la. Man na nit ñi di ree, na Sénégal yi di ree, man xaw ma tooñ, xaw ma mer, xaw ma dara, man na ñëpp di ree, loolu laa bëgg. Mais am na ñoo xamante ne nag soo dee ree ñi ngi lay gasal kàmb. Man ku ma xam-xam ni nitu nit laa, man du ma mer, du ma jëw, du ma wax lu bon, du ma naafekk. Kenn jéem nañ mu wut fu nekk, mun ñu ma am, ñu ne xaaral ma piégé la. Te góor góor, man góor laa, du ma wëruma jigéen, góor laay wër.
Waaw, mais Mbaye, loolu du problème bi de. Problème bi mooy ni nga ko defee, maanaam geste bi, maanaam gel boobu noonu nga gis noonu, gel boobu noonu, est-ce que xam nga ne gel bi du sénégalais? Jot naa ko de, nigérien la. Déggul moom, déggul sax grec.
Xoolal, na doon Pël Fuuta, góor laa. Xam nga lan moo doon gara góor góor def ko góor ak góor mooy gën a ñaaw, mais lii jigéen ak góor la. Man kilifa laa, aada kilifa laa, te dama nekk si yoon. Lii du ma yàqal. Dama opté, man dama opté nekk génn télé, bàyyi métier yëpp, liggéey télé. Kon boog damaa assumé, damay assumé. Lii du dara. Gis nga, suñ ma fayoon, man suñ ma fayoon tey ma def taatu leen si télé bi, suñ ma ko fayoon, parce que moom lii laa jàng.
Ah, kon yow bu la Kon yow bu la fayee nii, mën ngaa defaat comme nii vidéo bi, appel vidéo bi.
Laa jàng. Ñu def, ma defaat ko.
Buñ la fayee nga defaat ko.
Ma defaat ko.
Gars yi, dégg ngeen loolu, nee na buñ ko fayaatee xaalis mu simmeeku defaat seege.
Parce que lii la man.
Lii lan la jàngal?
La taxal ma wax la, aada bi may def télé, bi may kilifa laa, bi may def télé dama fee bàyyi maçon, def bàyyi fi lépp, dem defi télé. Xam ne télé coow kase la, coow la, coow la, mu dugg si. Kon lii yëpp dama koo xaaroon si man, ok.
Kon tey ji yow bu la ndaw si bu la fayaatoon léegi-léegi nga commencé waat.
Maa ngi sant Yàlla nag ba ma ko defalee góor ak góor ak góor, jigéen laa ko defal. Ada, nañ bàyyi mu seet sama waay nga, ok.
Baax na.
Après ñu déggante, waaw.
Tët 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 tët. Non, góor la, mën naa koo d'accord. Góor la, mën naa koo d'accord, mais buñ ko fayoon tey jii mu simeeku waat def taatu nen. Déggoo li mu wax? Léey. Sëtëtët, gars yi kay mbay bu yeboo ñu jéggal ko. Laa ilaha illallah. Mbay mii de wérul. Ah.
Non, vidéo bi kay duma ko teg. Vidéo bi kay duma ko teg. Sa tat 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 tat. Nan dégluwaat vocalam yi tey ci suba. Am na lu ma enregistré woon.
Noonu dañoo Dakar seen ndey de billaay.
Non, xaaral. Def naa publicité bi léegi, mais gaw ma ma dugal sa koy bi nag. Mais dama ne affaire bi nu mu demee pour ma mën a wax ak ndaw si, xaalis la la dig.
Ah.
Ndaw si dana la da lay yónnee xaalis bu bëri.
Waaw, 200 000 la wax.
200 000 la lay fay pour nga simeeku.
Waaw.
Léegi nag yow nga simeeku, wan ko sa koy, mu wan la moom, mu wan la lëfam, te moom yónnee wu la 200 000. Ah mbay.
Alors xaaral ma dem ci réseau bi, xaar. Waaw.
Ndaw si dana la bu la yónnee maanaam 200 000, léegi nga wane sa koy, léegi yow nga wane sa koy, moom mu wan la lëfam, mais yónnee wu la 200 000 yi.
Non, yónni ma.
Waaw, mais 200 000 jërul loolu. Xanaa bu ay millions sax, ay millions sax jëru ko. Yow bu njëkk ma yaakaar ne ay millions nga ma wax.
Non.
Mais kii Yàlla, mbay mi, mbay mi c'est pitiable. Mbay, mbay, mbay daal. Ñi naan ma yoroo tus, bëgg ma wane vidéo jàmmoor, du ma ko wane. Mbay mi woote kay, mu jaral ko mu dagg affaire am, waxal boppam ngeen di dégg. Xam ne ne yor naa buuse, xam ne ne yor naa, man xam naa ne yor naa. Ñoom ñaar nag, bu ñu xamee ne yor naa rek, jeex na. Bu duggoon ci appel bi lay mën a confirmer ne moom yorul, maanaam man yoruma, ma mën a wane. Mais seen affaire saytaane bi mënu maa génn loo yëfu jàmmoor de. Mbay bu dugg woon ci appel bi, bu boobaa ngeen xam kan mooy Adamo. Man nee naa leen du ma bàyyi dara mu sedd. Li ma wax dafa leer. Mbay li tax mu dugg, parce que xam na ne yor naa. Waaw, xam na ne man maa ko yor, te kanamam mooy feeñ. Une minute la ak 5 secondes. Xam na loolu. Waaw, mbay xam na ne Adamo li muy wax dëgg la. C'est ça. Une minute la ak 5 secondes. Waaw kay, am pare. Non, baal naa ko, dootuma dugal affaire am, baal naa ko. Non, am problème, am problème. Bàyyi naa mu sedd, bàyyi naa mu sedd. Ok, am problème. Merci beaucoup, mi ngi cool. Sama gars yi, kontaan naa si yéen. Léegi na xam nga nuy def, comme que kaa bi jeex na fii, nan dem, nan jéem a dem tuuti Instagram. Léegi ñu dajee ci Instagram bi, dégg ngeen, kaa yi fii la, Instagram bi ambiance ba ci kanam. Gars yi, Instagram Capo Boss Adamo. Ciao ciao sama gars yi.